Su ko defee, Xaaji Njaga, damay faral di wax ni ku bëgg a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dama laaj ko Maodo. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick, ku bëgg a xam yonent bi, dama laaj ko Maodo, ndax moo taxaw wax lu kenn musul wax, te ba léegi ni dégg guma ko ko wax. Moo ni: yaa raisal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min aljalam, Muhammadun nuuru Abdullahi shaybata hashimin wa abdi manafin maa xusayihimi kilaaba murrata kaab luway xaalib fihrin malik nadrin karami kinaana xuzayma mudrika Ilyas ba mu jeex. Topp ko, topp ko ba wamnul xamaamati rachal qabr yabda'u min wijahati rësi sumal qalba zu darami. Kon suñu maam Maodo, yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tabaarakallaahu, damay faral di wax ni ku bëgg a xam Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, demal laaj ko Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Serigne Babacar Sy moo xam Cheikh. Waaye damay faral di wax ni nag ku bëgg a xam Maodo nag, Seydi Hadji Malick borom gaañ ak naañ ñi, ku ko bëgg a xam, demal laaj ko doomam ji nga xamante ni mooy maam Mouhamadul Mansour. Waaye tabaarakallaahu, maam Mouhamadul Mansour nekk koo xamante ni tabaarakallaahu nitu Yàlla bu Yàlla mayoon. Yàlla mayoon ko mu mën a tarbiye nit, mën a tarxiye nit. Ci kooku nag laa fas yéene waxtaan ci mbindam, ndax conférence ñu gàmmuwuñu, waaye dañuy jàngale tey. Mbindum maam Mouhamadul Mansour la ñuy jàngale tey ci télé Asfiya. Te mooy xasidaam bii ñuy wax ayaa xaalixi inni ilayka faxirun atuubu wa arda maa xadayta xadirun. Su ko defee xasida boobu, Xaaji Njaga, dafa nekk xasida boo xamante ni boo compté abiyaat yi 21 abiyaat lay doon. Waaye mu xaaj ko ci ñeenti mawduu moom xasida bi. Ñeenti abiyaat yooyu li muy gàtt gàtt ci waxin, waaye ñeenti mawduu la ëmb. Mawduu bu njëkk bi, góor gi mi ngi ciy junj waxdaaniyatul ilaahiya. Góor gi dafa yéeme. Première, mi ngi ciy wax waxdaaniyatul ilaahiya, do jaam bi ni mu war a gëme, war a xam boroomam. Loolu lay indi ci première tomb bi. Tomb ñaareel bi mi ngi cay wax salaasatu ashya al maaduma fi zaman, ñetti mbir yi nga xamante ni ñàkk nañ ko ci jamono. Bu ne ñàkk nañ ko ci jamono nag, dañuy wax ni ndox lu mu maase maase ngis ci kaw suuf, teewul fa mu daan taa, boo fa demee da nga fa fekk tuuti. Tabaarakallaahu. Su ko defee ñetteel bi mooy attakaasuru bil amwaali wa xutaami dunia, mi ngi koy junj ci biir xasida bi. Beneen bi nag izzul fata fi daarayni, yaani saadatuhu, tex ak doomu aadama ci àdduna ak àllaaxira. Kon loolu mbokk yi, foog naa lu ama am solo la pour ñu teewlu ko. Bu ñu ko taabi may, incha allahu taala, bu ci nekk rek ñu faram fànc ko, ñu xool ndax kilifa gi tabaarakallah ba muy bind xasida bi ak jamonoy tey. Su ko defee xasida bi, Maam Mansour dafa tëb rek ni ayaa xaalixii, ayaa xaalixii, jëfandikoo xarfu nidaa. Ayaa xaalixii, ay yow aji bind sama. Dik ba ci yàgg ni ay yow aji bind sama, te dara xewul kat. Dafa toog ba ci yàgg rek, ñu ne ko góor gi lan ngay wax? Mu ni inni ilayka faxiirun. Li xew mi ngi nii. Jik ngeen ba ci yàgg dégg ma ni ayaa xaalixii, xamu leen lu xew. Li xew mooy inni ilayka faqirun, man Mansour Sy dey aajowoo naa jëm ci Yàlla, aajowoo ma jëm ci Maodo, aajowoo ma jëm ci Cheikh, waxin la. Waaye sama problème bii ma am, suñ borom bi subhaanahu wa taala rek moo ma ko mën a fajal, te mooy faqir la inda Allahi taala. Yàlla suñ borom rek mooy ganiyun bil itlaaxi. Yàlla mooy ki koomal, koomal gu daj penku ak saw, daj suuf ak kaw, borom bi azza wa jalla. Su ko defee mu ni ayaa xaalixi inni ilayka faqirun atuubu wa arda maa qadayta xadirun. Mu ni nag yow Yàlla, maa ngi tuub de, yow Yàlla suñ borom maa ngi tuub, atuubu maa ngi tuub, wa arda maa ngi d'accord, maa qadayta lépp loo dogal rek, xadirun yow muy dogal. Kon première abdu di jaam bi, bala moo nungu waxdaaniyatul ilaahiya, lépp lu Yàlla dogal da koy d'accord. Bu Yàlla dogalee bànneex ci moom, na ko sant Yàlla. Bu Yàlla dogalee safaan ci moom, na ko sant Yàlla. Waaye jamono bii nag, ku Yàlla defal xéewal rek, ñépp xam ni Yàlla defal na ko xéewal. Tabaarakallaahu. Ku Yàlla defal safaan it, ñépp xam ni Yàlla defal na ko safaan. Waaye boobu du noonu. Bu la Yàlla defalee xéewal, da ngay sant Yàlla ci xéewal ga. Waaye bu la Yàlla defalee safaan nag, Safaan ba nga muñ ko sa digganteeg sa borom. Ndax maam Cheikh Seydi Hadji Malick, chaque jour sëriñ bi nettali ko fi, mus na toog ay fan rek yëgul dara ci yaramam lu koy metti, ni ah man sama waa ji moom xanaa daf ma fàtte. Ci lay jug rek benn dig jam ko, ci la ne alhamdulilahi rabbil alamin, kon Yàlla fàttewu ma. Waaye léegi ku Yàlla teg benn natt rek nga commencé saalit.
Saalit, wallaahi.
Kon maam Mansour nee na jàmm bi war na bàyyi xel loolu digganteem ak boroomam. Waaye nag a yarda adibun an yakuna li gayrihi mutian wa yastaxyi bi zaaka shakuru. Nee na ndax benn jaam war naa d'accord ñu koy fekk muy topp keneen ku dul Yàlla? Te damay faral di wax ni Yàlla mooy boroom, waaye du moroomu kenn. Keneen koo fi gis nag amaana moroom la, waaye mënul, àdduna du yàgg ba mu doon boroom. Nit ñi nag ñëpp mënuñoo doon moroom, ndax Yàlla dafa bind te yemalewul. Ku ci nekk rek ak maqaama ba mu tooge ci diggante Yàlla ak diggante jaam ñi. Waaye suñ borom bi subhaanahu wa taala nag mooy koo xamante ni moom rek kottu mooy boroom, te mooy buur bi ñu war a wéetal, mooy buur bi nga xamante ni waruñu koo bokkaale ak kenn. Su ko defee, wa mal abdu illa fi machiati rabbihi taduuru bihi l aqdaara xaysu yaduur. Dafa am lu ñuy tudde xadaa, sëñ Njaga, ak xadar. Boo demee ci téere bu ñuy wax Taalimul Mutaallim, di téere bu am solo, te moom la sa maam Maodo way Xantaratul Murid. Maam Ahmadou Bamba Seyxul Xadim, tabaarakallaahu, di nuyu kilifa ga moom itam, sëñ Muntaxa Mbàkke, tabaarakallaahu. Su ko defee téere boobu maam Ahmadou Bamba bind ko di Nëhju way taalim, maam Cheikh Seydi Hadji Malick way téere bu ñuy wax taalim ba léegi, tudde ko Xantaratul Murid. Téere bi am solo gum am solo moo tax Maodo way na ko, maam Bamba way téere bi. Boo demee borom téere boobu mi ngi leeral diggante xadaa ak xadar. Su ko defee xadaa mooy dogal boo xamante ni Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala wàcce na ko. Xadar nag mooy dogal bu mu dogaloon ca ësal. Waaye xadaa nag mooy saa yu dogal bi ëskee sa kaw. Xam nga xadis ñëw na ni doomu aadama bu juddoo wala boog laata moo judd na ci biiru yaayam, ci la ñuy wax ñaata fan lay nekk ci biir yaayam. Su ko defee bu juddoo ban jour lay juddu ak ñaata at lay dund. Ku war a am wërsëg la, ku war a ñàkk wërsëg la, kuy texe la wala kuy texee di la. Benn waaye daf ma woo mu ne ma léegi lan moo tax kon doomu aadama di ñaan Yàlla dem aljana? Lan moo tax doomu aadama di ñaan Yàlla wërsëg te Yàlla waxoon loolu bu yàgg? Ma ne ko sew sew la. Xam nga Yàlla ne woon na ñaata at ngay dund, nangam ngay am ci wërsëg. Léegi lan moo waral kon ñuy ñaan wërsëg? Lan moo waral ñuy ñaan gudd fan te Yàlla waxoon ko? Xanaa kay kon ku ci nekk na toog fa mu toog ba wërsëgam ñëw.
Wax dëgg Yàlla.
Ku ci nekk na toog fa mu toog ba fa atom ñëw. Waaye du noonu.
Il faut nga tës tësi.
Faaw nga tës tësi. Te it Yàlla suñ borom, xaaj Njaga, bu ne kat xaaji Njaga war naa dund 100 at ci kaw suuf, Yàlla na dund lu ko ëpp.
Amiin.
Incha allahu taala. Bu ne war naa dund 100 at ci kaw suuf, xaaji Njaga di ñaan gudd fan pour Yàlla yokkal ko ci 100 atam yooyu. Fekk nee na kat xaaji Njaga 20 at la war a def ci biir suuf. Léegi ñaan gi ngay ñaan ak di saraxe ak di digle lu baax, di tere safaan, 20 at yi nga waroon tëdd ci sa biir suuf yooyu la Yàllay rocc ay quelques at Yokkal la ko ci yii.
Dina ko dolli. Allahu akbar.
Loolu mooy sew-sew bi. Tey bu Yàlla ne kat dina jël benn birig, exemple, wàcce ko ci kaw Samba Diop, exemple, birig boobu Yàlla dina ko wàcce ci kaw Samba Diop. Waaye bu Samba Diop di saraxe ak di ñaan ak di wax lu baax, di tere safaan, Yàlla day wàcc birig bi. Waaye xam nga nan la koy wàccee? Day def birig bi mu nekk poussière. Poussière la koy def.
Da koy wal.
Mu takk ko, da koy wal bam nooy.
Allahu Du ko yëg.
Mu takk ko ci kawam. Du ko yëg.
Ndeke birig bi wàcc na ci.
Ndeke birig bi wàcc na, Yàlla waxoon na ko, waaye da koy faxas rek, du ci yëg benn coono.
Allahu akbar.
Loolu moo tax saraxe ak ñaan am solo. Ngeen bàyyi xel njàngalem góor gi.
Macha allah.
Tabaarakallah.
Macha allah, Mamour, yaakaar naa yaa ngi dégg xasida bi. Mu ñibbi ci la ma waxoon léegi rek, mu nekk xasida bu am solo boo xam ni maam Alxaaji Mansour, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Moom mi tëddandoog baayam di ko wéttali fa tabaarakallaahu tray bu jekk ba. Yàlla na Yàlla dolli seen leer. Njàngaleem ndaw ñi war nañ ko gëstuwaat bu baax a baax a baax, surtout nag diiwaanam.
Diiwaanam.
Waaw, diiwaanam war nañ ko gëstuwaat, jàng ko bu baax a baax a baax, ndax dafa bëri njariñ, macha allah taala. Parce que boo déggee ni mu ubbee xasida bi ci wàllu tawxiid, da ngay xam ne góor gi, macha allah.
Tabaarakallah. Góor gi, tabaarakallah, mbindam ñëpp war nañ ko jàng, nafar ko. Parce que mbindum góor gi, li ci gën a yéeme mooy boo ko jàngee rek, yow da ngay daal di xam fi ngay teg sa tànk.
Da lay orienté.
Da lay orienté, da ngay noppalu ci yu bëree bëri, parce que li xew ci jamono yépp wax na ko ba teg.
Moo tax Maam Mansour ni doomu aadama daal bu bëggee noppalu, wa kun yaa axi abdan li mawlaaka, wa kun yaa axi abdan li mawlaaka tastarix min addiini wa dunya siwaahu yabuuru. Boo bëggee noppalu, nekkal jaam ñeel sa borom ci àdduna nag. Boo ko defee da nga noppalu ci àdduna, noppalu àllaaxira, parce que ku dul Yàlla rek neen la. Nit ñi dañoo war a xam loolu. Doomu aadama yi nan xam ni Yàlla rek mooy Yàlla, leneen lum doon loola la. Doomu aadama yi ay doomu aadama lan, malaaka yi ay malaaka lan, awaalim yépp, alam bu ci nekk ña fa nekk lan doon loola lan doon. Te doomu aadama yi benn doomu aadama mënul nekk. Doomu aadama yi ay doomu aadama yi la yu bari, malaaka yi ay malaaka yu bari, ba ci xayawaanaat yi, groupe xayawaan boo ci dem lu ñu bari lan. Yàlla rek moo dikk nekk kenn, bind ñëpp nag, moom ñëpp. Su ko defee Maam Mansour nee na ku bëgg a noppalu àdduna ak àllaaxira, wa kun yaa axi abdan li mawlaaka tastarih. Parce que doomu aadama yi yenn saa yi ñu jël seeni ko ubudiya waroon koo def baynal ubudiya war baynal abdu war rabbu, wàññee ko def ubudiya baynal abdu wal abdu. Te góor gi nee na loolu bari na ñu koy def, li lañ ciy dugal mooy xotaamu dunya, poñetu àdduna mun yaakaar ci doomu aadama. Te waqad jafatil aqlaamu wal xukmu naafizun. Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala, yonent bi salaa salaam moo ko jàngale, góor gi daf ko way. Nga xam ni tabaarakallah dañoo bari xam-xam.
Wallaay ndeysaan.
Magam ju baax ji sëñ Babacar Sy, xam nga jëfandikoo na fii li ñuy tudde lixtibaas. Gaa yi jàng arut xam nañ lixtibaas, waaye magam ji ak ko mënoon ndeysaan, sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar Sy mus nay def lixtibaas, mag ñi naan ko waaw Babacar moom alxuraan lay jàng nii wala lan lay wax? Fekk hamziyam bi bi muy way naan taraahumu rukkaan wa sujjadan yabtaxuuna alfadla hum bi aadihim asiddaau simaahumu fi wujuhil biidi min asari sujudi tamyiisuhum yatika anbaau falyahnika albayu qad taabat mubayaatan walyahnika almadxu walbawa wa irdaau.
Est-ce que macha Allah.
Ana ñu leen Yàlla fayal.
Dañoo bëri xam-xam.
Wallaay dañoo bëri xam-xam.
Wallaay dañoo bëri xam-xam,
Xoola taraahumu rukkaan wa sujjadan yabtaxuuna alfadla hum bi aadihim asiddaau.
Kon de aaya ba la way de.
Aaya ba la way.
Allahu akbar.
Simaahumu fi wujuhil biidi min asari sujudi tamyiisuhum.
Allahu akbar.
Te dañuy wax ne wal iqtibaas min alquran wal ahadisi jaisun ida lam yastamil ala sui adabin wa ila fa xaraamun. Lixtibaas saa yu tegoo ci alquran ak xadis dagan na, waaye bul lambee ñaaw teggin rek daganatul. Boo demee ci ulamaal usul yi, tabaarakallaahu, liñ wax ci lixtibaas bari na lool. Am na sax boroom xam-xam yoo xamante ni nee nañ lixtibaas fenn rek la dagane, mooy ngay waaraate. Waaye daal li gën a wér te gën a siiw mooy lixtibaas bu àndeek teggin tegu ci alquran ak sunna dagan na. Ndax benn waaye nee na axuulu li muqlatayhi xiina naama wa sixu nawmi fil ajfaani saari tabaaraka man tawaffaakum bi laylin wa yaalamu maa jaraxtum bin nahaari. Loolu xam nga ne alquran la, kon dagan na. Waaye beneen waaye ku ñuy wax Abu Nawaas, benn naankatu sàngara la woon, waaye la joo xamante ni balaa mën a way rek dafa màndi. Mbokkum Imrul Xays xam naa, tabaarakallaahu, udabaa yi xam nañ ko bu baax. Abu Nuwaas dafa ni tabaarakallaahu xutta fil ardaafi, waaw, xutta fil ardaafi shatarun min badiil xatti mawzunun lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kooku li mu wax bon na, li mu wax bon na, li mu wax ñaaw na. Xutta rëddees na fil ardaafi ci ndaw si fi muy toog, toogukaayu ndaw si, toogukaayu jigéen. Lan lañ ci rëdd? Shatarun, ay rëdd yoo xamante ni mawzunun dañ kaa peese ci langue arab. Min badiil xatti nag ci bindin bu yéeme. Lan lañ ca bind? Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Dañuy jàngale, waaye loolu wax ko sax tabaarakallah rafetul. Su ko defee kon mangoog góor gi nag, wa qad jafatil aqlaamu wal xukmu naafisun. Sang bi dañuy jafatil aqlaamu, xalam yépp fend na. Su ko defee doomu aadama yi, doomu aadama saa yu xëy rek na sabablu. Su ko defee sa wërsëg bu nekkoon ci jëwu gaynde, Yàlla dina ko tàggat ba nga jot ci mu jox la ko. Ndaw ñi nag léegi gëmatun loolu, liñ gëm mooy dañ koy lijjanti. Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz day laaj chaque jour ni fan la lëje.
Waaw, jaaxal na ñëpp.
Laajam boobu nag ba léegi man gisaguma ko ko tontu.
Kenn du ko tontu ndax lëjul.
Ma ngoog.
Ñun ñoo ko bëgg a lëj.
Ñun ñoo ko bëgg a lëjal.
Ñoo ko bëgg a lëjal.
Ñoo ko bëgg a lëjal. Ma ngoog. Su ko defee nag Dañuy mujj ànd ak moom la ji rek ba ëllëg yemal xiyaam.
Wallaahi.
Yàlla nañ ci Yàlla boole musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Moo tax góor gi ni araaka iza ma kunta taxtaaru xayrahu takun abda xayrin. Boo fi bàyyee Yàlla dem ci keneen, jaamub kooka nga de.
Waaw.
Waaye kooku nga doon jaamam nag, faddalaalu jadirun.
Wallaahi.
Xam nga boo nekkee jaamu Yàlla, lii sa njariñ mooy ëllëg nga dugg aljana. Waaye boo nekkee jaamub keneen nag, lii sa njariñ mooy faddalaalu jadirun. Alko ak sànku moom nga yeyoo. Moo tax doomu aadama kuy jaamu na jaamu Yàlla, kuy wéetal na wéetal Yàlla. Jamono bi nag Sénégal moom dafa mel ni bokkaale moom farata la, comme ni julli nekk farata.
Xam nga Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax mi danaan wax ni soo jëlee sa jëmm ji jox ko ku dul Yàlla, sa morom jël, nga jël sa jëmm jox ko sa jëmm ji. Nee na ba mu nekk sa jëmm ji, nekk ci sa jëmm ji, ba pare ci sa jëmm ji, bu la delloo sa jëmm ji, dootoo bëgg ci sa jëmm ji dara.
Dëgg la.
Moo tax koo jox sa bopp ku dul Yàlla, yàq nga sa bopp.
Yàq nga sa bopp.
Waaw.
Parce que kooku nga jox sa bopp, moom boppam Yàlla la ko jox. Gis nga Maodo njàngaleem dafa yéeme.
Wallaahi.
Maodo bu ko neexoon ni man Cheikh laay roy. Te bu ni woon Cheikh laay roy, du ci am daanu boroomam. Parce que Cheikh yonent bi la roy sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dafa ne ki nga xamante ni dafa def direct ba ca yonent ba, ba ca Yàlla. Te Yàlla joxoñ ko, ndax kenn rek la Yàlla joxoñ ni wa in tutiuhu tahtadu. Kii kat bu ngeen ko toppee da ngeen gindeeku. Ndax ñetti lamar la. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Atiu llaha, jaamu leen Yàlla. Wa atiu rasula, roy leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi li muy baax baax, Yàlla atiu jooju du firi jaamu, roy leen ko. Wa ulul amri minkum nag, am leen kilifa. Maodo ni nag comme que Yàlla kat yonent bi la ñu royloo, ci moom laay dem roy direct. Bu ma neexoon roy Cheikh, ndax Cheikh moo waxal boppam ne wa iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'in. Bu ngeen déggee ñu ne maa wax dara, peese leen ko ci balaasu sharia. Bu dëppoog balaasu sharia, xam leen ni man Cheikh maa ko wax. Bu dëppoowul ak balaasu sharia, teg leen ko, man Cheikh waxuma ko. Moo tax tariqa tijaan, tabaarakallah, Tariqa yépp ay tariqa lan, waaye daal tariqa tijaan, tabaarakallah.
Wallaahi.
Moo tax képp ku Yàlla boole ci tariqa tijaan, bokk na ci li nga war di góorgóorloo, jëf jooy jëf ak wax jooy wax, dee ko peese ci misaanu sharia. Saa yu wàccee misaanu sharia lu toll ni tarfatul ayni, yaa ngi génn sa bopp ci tariqa tijaan te yëgoo ko. Ñu bàyyi ko xel. Su ko defee kon, wa kun xasiran abna samaani bi iffatin wa aamilhum qadra al uquli tujiiru. Góor gi nee na nag na nga maytandiku ci ñoñ jamono. Jamono bi bari nañu lay woo di la dugal ci yenn béréb yi, nga foog ni dañ laa bëgg wala dañoo bëgg a jariñoo ci yow ci wàllu xam-xam, fekk na ndëgg sërëx lan la bëgg a lalal. Moo tax jamono bi boo nekkee boroom xam-xam sax, bul def télé buñ la woo rek nga dem. Bépp télé buñ la woo, war ngaa segg télé ba, xam ban télé la ak télé ba ci lan lay dox. Parce que Sénégal toll nañ jamono boo xamante ni fii may wax ak yow rek, kilifa yi ma xam ñoo xamante ni ñoo ngi dox ci bëgg a ubbi ay site internet ak i télé, kenn xamul nun toll. Ak télé yi bëgg a ubbi nii, ñëpp a ngi ubbi télé, ñëpp a ngi wax. Su ko defee te wax ji teguwul ci xam-xam, teguwul ci jëf ju sell. Bu boobaa nag yow yaay wax, yaay jëfandikoo li Maodo waxoon ni haza zamanu samaanu shukuuti wa luzumul buyuuti xaailul xaqi yuxsa duna isyaani, am ñu ni yudrabu bin nabuuti. Kuy wax dëgg dañ la fay fekk ngàdd la aw yet te defoo dara. Su ko defee nag boobaa nag toog jaamu Yàlla day tane. Tabaarakallah. Su ko defee loolu mooy waxdaaniyatul ilaahiya gi maam Muhammadul Mansour di jàngale ci xasida bi. Doomu aadama daal na wéetal Yàlla, xam ne Yàllaa fi ne. Yàllaay wërsëgale, Yàllaay xañe, Yàllaay dundal, Yàllaay rey. Léegi nag Sénégal toll nañ foo xamante ni tabaarakallaahu, ku faatu rek, li sëñ Hadi Ñas di wax, am na kun ko jiiñ ni moom la. Ku feebar rek ñu ni diw moo ko teg. Moom daal dafa mel ni Yàlla dundalatul wala Yàlla faatatul wala Yàlla du mooy wërsëgale. Comme ni nga ko waxee sànq. Kañaan gi nag moom tabaarakallah Du jeex.
du jeex.
Te dañuy wax ni feebar yépp kañaan moo ci gën a gore. Ndax moom balaa lor fam jëm, Lor fam jóge ba pare.
lor la ba pare yow.
Su ko defee yaa nañ ci Yàlla boole musal. Sang bi salaa salaam daana xëy di muslu ci kañaan. Kon waxdaanitul ilaahiya ma ngoog. Boo demee ci téere bu ñuy wax Ibn Asir way na ko: yajibu lillahi alwujudu walqidam kaza albaqaau walghina almutlaqu am wa xulfuhu li xalqihi bila misal wa waxdatu zatin wa wasfin walfial wa qudratun iradatun ilmul xayaat Sam'un kalaamun basaru si waajibaat wa yastaxilu diddi haasihi sifaat al adamu alxuduusu za lil xaadisaat kasal fana wal iftixaaru udat ba mu jeex. Su ko defee kon ku dem ci téere boobu dana gën a leer ci tawxiid bi. Waaye kon loolu mooy première tomb bi.
Mu ñuy deuxième mawdu.
Waaw, première tomb bi moo nekk noonu pour ñu gàttal gañe heure bi. Beneen tomb bi mooy salaasatu ashya almaaduma fi zaman, ñetti mbir yi nga xamante ni moom jamono bi ñépp a ko ñàkk, jamono bi amatul. Te koo gis nag nee na moom la doon benn ci mbir yooyu, baa sax mu ni mbir yooyu lépp mi ngi ci moom. Maam Mansour nee na wa inni xalabtu dëhra. Gis nga baat bi mu jëfandikoo, Xaaji Njaga, lu yéeme lay wax fii. Wa inni xalabtu dëhra, arab bu waxee loolu mooy nattu naa ci biir, nattu ci biti, nattu ndeyjoor, nattu càmmeñ, nattu kaw, nattu suuf. Wa inni xalabtu dëhra chatarayhi nag lam anal bihi raxatan wal qalbu anhu nufuuru. Nee na natt naa jamono ci côté yépp, waaye noflaay ci àdduna mënul am. Sang bi moo ko wax salaa salaam, lixtibaas la ba léegi. La raxata fi dunya wala najaata min annaas. Àdduna noflaay amu ci, mucc ci doomu aadama yi mënul ne.
Mënul nekk, waaw. Kon ku bëgg na moom, ku bëgg lu mënul nekk moom da ngay sonn.
Da ngay sonn. Su ko defee doomu aadama tout le temps rek boo bëggee noppalu mooy yow fexeel ba li la sa borom sant nga ne ci, lim la tere nga ba ko. Su ko defee nag lanee nag li nit ñi wax loolu moom ñoom la concerné. Ndax maam Mouhamadou Mansour bokk na ci njàngaleem wala taltafit innal karima xayuru, parce que boo gëstoo ñu raw la. Benn nit Yàlla dafay wax wax bu xoromu la nag, mu ni ki la naan sa ginnaaw gi dafa rëy, kooku sa ginnaaw la nekk. Ki la naan sa toogukaay bi dafa rëy, mi ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Du musa ne sa kanam.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, su ko defee kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nee na nag salaasatu asiya fi zamani adimatun muridun. Ab taalube lu ñàkk la ci bi la jamono, taalube bu dëggu. Moo tax tarixa bi nag dégg naa ci benn borom xam-xam mu ni yoon la woo xamante ne ñëpp ay sëriñ lan. Ma ni ko ah, dëgg la de, waaye saa yoo jàppee sa bopp sëriñ day.
Ah, Cheikh El Hadj Malick moom taalibe doon ñaan.
Maam Cheikh El Hadj Malick taalibe la doon ñaan, ndax ba ko Yàlla nungulee ak taalibeem moom Maodo, ba Yàlla ubbil ko kiiraay yépp ni ko fi mu ne loo soxla ak loo may wan ci li ma la jox. Maodo ni ko li nga ma jox yépp xam naa ko yaa rabbi, waaye daal li ma jàpp sama bopp ba léegi abdun zalilun faxiirun xaashiun wajilun zu jasain asifun. Gis nga baat yi mu jëfandikoo. Xam nga boo demee ci téere bu ñuy wax Risalatul Latif, ma ngi fay wax ni maqaamul abdi zullun wa btihaalun tazallal kaytu jaanis yaa zalilu. Doomu aadama maqaamaam mooy toroxlu ak wàcce wàccelu boppam. Sama Maodo nag tabaarakallaahu nee na man maqaama tazalzul laa jël féetewoo ko. Moo tax Maam Mansour ni murid taalibe dafa jafe ci jamono. Léegi bari na ñoo xamante ne dañuy ànd ak kilifa gi, ndax Maodo jàngal na ko ci faakatu tulaab wal qaasiduuna naxwahu aqsaamun arbaatun ba mu jeex. Ki jublu ci biir ak ki jublu ci biti, ak ki nga xamante ni dafa jublu ci biir jubluwu ci biti, ak ki nga xamante ni ci biti rek la jublu, ak ki nga xamante ni moom sax day dingat sëriñ bi kilifa gi, ak ki nga xamante ni sax moom dafa kañaane kilifa gi te mi ngi ci wetam chaque jour. Loolu li la koy xamal mooy bari na koo gis mu naan sëriñ bi laa bëgg, sëriñ bi laa gëm, xëy xëy rek Yàlla dimbali ko ba mel ni dafa am dog yum daan def ngir jige sëñ bi. Xëy xëy Yàlla sës ko ci sëñ bi mu jige ko lool. Gis nga góor gi njàngaleem dafa yéeme. Maanaam li ñuy wax nii lu ñu gis la. Ñoom lu ñu wax rek Lu ñuy gis la.
lu ñuy gis la.
Boo xoolee ci dëkk bi da nga koy gis, da ngay day bëgg a jige sëñ bi ba mu jaral ko muy def ay dog lu ne mu def ko di ñaan pour jige sëñ bi. Xëy xëy Yàlla nangul ko ñaanam mu jige sëñ bi. Ndeke moom lam doon wax ci sëñ bi ak aqida bi mu doon wane dëgguwul. Loolu moo tax bu amee ci sëñ bi benn fan ñaari fan rek da ngay gis tabaarakallah kenn du xam yàqoom sax boo moytuwul fa lay mujje.
Wallaahi.
Moo tax kilifa yi tabaarakallaahu ahsanul xaalixiin, boo leen jigee am na nu muy demee, da ngay dema dem ba miin leen.
Xam nga sëñ Babacar Sy dafa daan wax ni yal nañu Yàlla musal ci jege bu sori.
Jege bu sori.
Waaw.
Loolu moo bari nag.
Am na dañuy jege mais fekk sori nañu.
Fekk sori nañu. Su ko defee lu mat a bàyyi xel la.
Sëñ Sidi Ahmed wax na ko ci suñu tàkkusaan bi ñu doon def kër Ndiaye Lo, mu ni Bari na ci ñoo xam tey daayira yi lu yàqu loo xam ne lu bari bari daayira yi ñoo koy yàq. Parce que da ngay gis koo xam président daayira boo xam ni mooy tax daayira bi. Wala ustaazu daayira bi ñëw jàpp ni mooy sëriñu daayira bi. Di xajamal sëriñ bi, maanaam di ñëw di ki nga xam mooy sëriñu daayira bi mu koy yàq.
Mu koy yàq.
Sëriñ bi jàngul. Xam-xam bi bariwul. Xam naa léegi lii moom sëriñ bi nangam day def. Di dugal ci ñoom ay influence yoo xam ne
maara taali baaxul. Su ko defee mooy li ma doon wax rek, tabaarakallaahu, dañ ci loolu lépp rek li ko waral mooy li waajooju waxoon ni tarixa bi ñëpp ay sëriñ lan. Ma ne ko juum nga.
Waaw, dëgg dëgg.
Li nga wax dëgg la, waaye ci biir wax gi nga wax dëgg juum nga ci wax dëgg gi. Xam nga nit day wax dëgg, waaye biir wax dëggam mu wàññee ko juum ci. Te di yëg ni juum na ci. La mu wax dëgg la, ndax waxuma la sax nga bokk ci tarixa bi, waaye boo doonee ku sopp Cheikh Seydi Ahmad Tidiane rek sëriñ nga.
Walan yamuuta man yuhibba cheikhana waliyan
illa isa saara bi'tina. Maanaam cheikh boo ko soppee rek bala ngaa faatu nekk waliyu, rawatina nag. Waaye tarixa bi maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, dundam yépp moo doon ñaan nekk taalibe cheikh, bootu ci ginnaaw Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Njabootam gépp noonu. Tey kay la xew sama classe gi ku jug rek wooteeg sëriñ, nekk mu xaddam, commencé joxe tarixa bi, taalibe yi commencé lay wër.
nekk mu xaddam,
Te rawatina jamono bi danse bu rëy ñu bari xamuñu ko, mooy di sawe tarixa bi te amoo ci ndigal. Danse pire la te lu bari ci jamono. Xëy xëy ay nit dikk nga nekk borom daraja, nit ñi commencé laa xam, nga commencé siiw, am xam-xam. Ndax nit ñi moom jamono bi boo commencé fës rek ñu commencé di la dikkal, nga dem commencé joxe tarixa bi te amoo lijaasa. Dans sa pire ngoog te am na bi la jamono. Su ko defee kon mbokk yi ñu gën ko bàyyi xel bu baax, gën ko maytu. Kon taalibe bu dëggu nee na lu jafe la ci bi la jamono. Waaye tarixa bi li ma wax ni li waa ji ni ñëpp ay sëriñ lan, ñëpp ay sëriñ lan ci maqaama, ndax fa baydatuhu tubaaxu axi bi alfin fa maa lil far'i fi bay'in kalaamun. Loolu moo waral loolu. Waaye nag teewul doon gin doon sëriñ nag, benn sëriñ la am moom tariqa bi, te mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Moo daa ko jàngale. Waaye nag kii moo ko jàngal, moo la yéeg tarbiya la, xamal la Yàlla. Ñun Maodo mooy suñ sëriñ, moo ñu jàngal, moo ñu tarbiya, moo ñu xamal kan mooy Cheikh, moo ñu xamal kan mooy yonent bi, moo ñu xamal kan mooy Yàlla. Waaye Maodo kan mooy sëriñam? Cheikh. Kon Cheikh ay sëriñ bi. Comme que Maodo ak Yàlla may gum ko may, musul fëgg dënnam ni man jël benn demir jëme ko ci boppam. Moom maam Cheikh Seydi Hadji Malick ba ko gaa yi ne bàkkul, dani du ma bàkku, damay jël benn wayu benn shaa'ir, way bu mu wayoon àbb ko. Bari nañu koy nettali ci gàmmu yi wala conférence yi naan Maodo nee na sawfa tara isan jalal xubaaru. Déedéet, istiaaratu shi'riya dafa am. Iaaratu shi'riya bokkul ak ashariqatu shi'riya, sàcc way. Sàcc way dafa am. Nga fekk benn xasida bu raar rek nga sàcc ko ni maa ko bind, am na. Wala bàyyi dañ koy def. Wala baa nag lim gën a bañ mooy nga sàcc ay wayam. Sëñ Njaga, ma bind sama xasida nga sàcc ko, loolu la borom xam-xam gën a bañ. Waaye nag bu way dagan na ma bind ab xasida, ngay bind xasida yow fekk sama xasida bi am na ci benn abiyaat, am na ci ay abiyaat yoo xamante ni yittewoo nga ko, nga dugal ko sa xasida, abal ma ko, dagan na, ngeen bàyyi ko xel, xam-xam la. Maam si Seydi Hadji Malick da koy jëfandikoo lu bari, Sëñ Tuubaa da koy jëfandikoo lu bari ci mbindam. Xam nga Maodo dafa ni sawfa tara isan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaarun. Bayit boobu daf ko àbbu. Ñu bari nag foog na ni Maodo ko wax, daf ko àbbu. Benn way, benn nit Yàlla dafa toogoon, mbokk yi di bàkku, ku ne naan man la, ku ne naan maa xam. Waaja ni sawfa tara isan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaarun. Da ngeen fi ne di bàkku rek, bàyyi leen ba pënd ba wuri ëllëg. Moo tax Maodo keroog ba ko gaa yi ne bàkkul, bayit boobu la jël àbb ko, ni bu ma neexoon dóor beneen bayit bu méngoo moom, waaye abiyaat bayit boobu rek laay àbb, doy na. Xam nga Seydi Hadji Malick boo demee ci téereem bi ñuy wax Fala Budda, am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Ismaïl Ibnu Maqri, mbokk la ci Ahmad Ibnu Maqri ñi ki bind Idaatu Dujunna fi i'tiqaadi ahli sunna bu ma jumul. Dafa way foofu ni laqad daa umrun saatu minhu tustara bi mil i sama wal ardi ayata dayaati. Bayit boobu moo foofu la ko àbbe, dugal ko ci Fala budda. Laqad ci dëgg-dëgg daa sànku na. Bayit la boo xamante ni même man war naa koo abbaat ci Maodo. Maodo àbb na ko ci Ismaïl Ibnu Maqri, war naa koo abbaat ci moom. Yow itam war nga koo abbaat ci moom. Yéen ñi ñuy diglu yépp war ngeen koo abbaat ci ñun. Buñ firee bayit bi ngeen xam ko. Laqad ci dëgg-dëgg daa sànku na. Umru saatu, dund ak waxtu. Dund waxtu boo xamante ni tustara manees na woon a jënd. Tustara manees na woon a jënd minhu ci waxtu bi, bi mil is sama, lu fees asamaan ak suuf, bi mil is sama wal ardi. Laqad daa umru saat ay dayatin bi mil is sama wal ardi, lu fees asamaan ak suuf. Doomu aadama yenn saa yi mu nekk ci WhatsApp bi di wax wax ju ñàkk solo, baa mu ne ci TikTok bi, surtout loolu ñuy wax TikTok jamono bii. Aka mën a jël temps.
Wallaay ndeysaan.
TikTok nan ko maytu ñun ñëpp.
Est-ce que
TikTok lu mën a jël temps la, parce que seytaane pire mooy TikTok. Xam nga,
parce que saa boo poussé rek beneen ñëw.
Beneen ñëw.
Saa boo poussé rek beneen ñëw.
Te li ci gën a yéeme, boo gëmmenti woon sax di ko seetaan, say nelaw sax mën na dem.
Day naaw, waaw.
Day naaw.
Wallaay, laayal Mouhamed Ndiaye.
Waaw, ñu bàyyi ko xel.
Mouhamed Ndiaye, xam nga ci dara de.
Waaw, TikTok ñu maytu ko.
TikTok moytu leen ko.
Ma ngoog.
Mamour, moytu leen TikTok.
Nan maytu TikTok.
Waaw, moytu leen TikTok.
Ah, nan ko maytu bu baax a baax, parce que li muy yàq bari na.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallah, di ci faral di dugg nag baax na, ndax day taxit nga xam li xew ci àdduna bi. Waaye nag organiser lay doon. Mais saa yoo taalee connexion bi rek ne ci, tabaarakallah, dina la yóbbu foo bëgg la dem.
Wallaay, te mënoon nga cee mokkal benn aaya de.
Benn aaya ba ay salaatal fatih.
Wallaay ndeysaan.
Lu mat a bàyyi xel la. Muridun, waaye nag wa hibbun, ab soppe. Bu ko taa bi may woon dinañ laal ci xasida bee di asku ilallaahi maa fil qalbi min xasanin ci biir téere bi. Foofu lay leerale ndeysaan jamono ji ni mu tumburankee ci koo dénk sa kàddu mu senn, koo dénk sa alal mu luubal ko. Wa hibbun saadiqun, xarit bu dëggu. Te wa sidqu siinatul murid. Aazana allahu min al maridi. Murid dafa am, marid am, muraad am. Murid, marid, muraad.
Marid de baaxul moom. Koy marid de, Yàlla na Yàlla musal.
Waaw, yaa nañ ci Yàlla musal. Murid mooy ku jug pour àgg ci Yàlla. Jug na daal ni bàyyi naa àdduna, bàyyi naa seytaane, bàyyi naa bakken, lenn ma ñor te mooy am Yàlla. Kooku mooy murid. Mën na koo am, mën na koo ñàkk am.
Muraad mooy ki Yàlla sàkku.
Muraad nag mooy ki Yàlla sàkku nag, bëggal ko boppam. Moo tax góor gi daana wax naan man muraad laa. Man maam Mouhamadul Mansour bal xaw mi way juru xalifa bi daana wax naan man muraad laa. Moo tax defar nit ba mu egg ci Yàlla, tibbu sama loxo si suuf jox la, moo gën a yomb ma defar nit ba mu egg ci Yàlla. Maanaam defar nit ba mu egg ci Yàlla moo gën a yomb ma tibb suuf jox la. Moo gën a yomb ma tibb suuf jox la. Kooku nag maqaama muraad ngay àgg soog ko man. Xarit bu dëggu lu jafe la ci jile jamono. Ndax xarit piir mooy koo xamante ni da ngay ànd ak moom ba mu naqaree, mu neex ngeen continuer ànd, ngeen xëy xëy am problème mu continuer ànd ak yow suturaal la. Waaye tey bari na xarit yuñ ci bu ngeen séqee lu ndaw rek, tabaarakallaahu, boo moytuwul ñëpp dégg leen.
Wallaay, te am ñoo xam ne dañuy ànd ak yow sax di wax ci kaw, di wax ci suuf.
Waaw, di wax ci kaw, di wax ci suuf.
Liñ lay wax yow du bokk ak bu ñu wéetee ak Mouhamed Ndiaye lañ koy wax.
Lañ koy wax.
Waaw, te kat dañuy gis dëgg gu ñu mën a wax yow.
Ma ngoog.
Mais dañuy préféré yow jay la.
Jay la.
Dem wax dëgg ga Mouhamed Ndiaye.
De ma ngoog.
Ah, sa waaye de baax na trop, waaye nangam ak nangam boo defoon nangam ak nangam, ah moom sa waay grand boubou yu rëy nangam ak nangam.
Nangam.
Te fekk na waxoon ko sa waay ji moo gën. Ngay wax ci kaw, wax ci suuf.
Moo gënoon Ma ngoog, parce que sa waay ji boo ko waxee ak moom dana tax mu gën laa sopp, gën la jàpp. Te dëgg ga nga ko wax sax da koy diglu, da koy jëfe. Mais ka nga ko wax fële amul benn njariñ te jural na la bàkkaar boo xamul nu mu toll. Day dugg ci la xaddaa umrun saatu minhu tustara. Ah, maanaam bayit boobu mooy lépp loo xamante ni doomu aadama mi ngi koy def te du ci am ngërmaane Yàlla rek, la xaddaa umrun saatu minhu tustara. Moo xam waxi neen yeeg jëfi neen yépp a ci yem. Waaye nag wa hibbun saadiqun, waaye nag wa waziiru. Jamono bi moom wa wazirun, maire boo xamante ni askan baa ko tax a jóg, wa waziiru. Président boo xamante ni am réewam moo ko tax a jóg, wa waziiru. Chef de quartier boo xamante ni quartier baa ko tax a jóg, wa waziiru. Chef de village boo xamante ni village baa ko tax a jóg, wa waziiru. Lu jafe la ci jële jamono. Sama sëriñ, sama xarit sëñ Hadi Ñas, moom itam tabaarakallah maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Sëriñ Hadi day faral di wax ni Politicien bi day jug jóge këram dikk ni day politique, jox leen ma maire bi, baa jox leen ma réew mi, baa sax quartier bi lay laaj. Tabaarakallaahu, benn waay ju ñàkk fayda toll fële ni ah sa ndaye ko liggéey, man ngaa am lii, quartier bi dinañ la ko jox, baa maire bi dinañ la ko jox, parce que yow sa nday dafa liggéey. Ku ndayam liggéey nii lay mel. Ndekete woo la na ca poosam ba la soxla.
Moom may wax.
Moom may wax. Léegi kon yow nee nga ndayam moo liggéey lii ba tax yow nga ne ci ginnaawam di ko dar di ko wayal, kon yow sa nday lee la liggéey. Wax bu yéeme la. Kon c'est-à-dire kooku mi ngi tuutal way juróom te yëgu ko. Te Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz dañuy wax benn wax bu am solo. Mooy bu kenn nangu kenn gën leen. Bu leen nangu kenn gën leen, waxin la. Koo jàpp ma koo jullit boo gis rek jàppal ni moo la gën ca Yàlla. Mais bul nangu kenn gën la, waxin la. Tabaarakallah.
Macha Allah, am na solo fa tabarakallahu. Xasida bi nag yaakaar naa ni li ci am ñaata bayit nga amagum?
Amagul naa 9 de.
Yaa ngi ci 9.
Maa ngi ci 9.
Te 21 bayit la.
Waaw.
Macha Allahu taala, yaakaar naa ni xasida la boo xam ni xasida bu bëri njëriñ la fa tabarakallahu. Di nuyu baax a baax alxaaji Mor Baar, ñu ngi koy nuyu baax a baax, ma nga foofu la ca Casamance. Ñu nuyu ko moom, non ma nga ca, yaakaar naa ni mi ngi wax Casamance la nekk koy wala xam Pa Ousmane la nekk Casamance, Pa Ousmane la nekk Casamance, waaw, Pa Ousmane Baar. Ñu ziar leen bu baax a baax, waaye itam di béggee soxna Anna Seck, ma nga foofa ca Italie, ca Pordenone, ñu ziar ko, ziar itam soxna Khady Sow, yaayu seex yi, maa ngi koy ziyaare bu baax a baax fa tabarakallahu, nuyu waa Italie yëpp fa tabarakallahu. Xam naa ni 5 simili moo ñu dese pour ñu dem ci kàddu mag ñi. Alxaaji Mamour. Moo tax ne bàyyi Oustaz mu dallu tuuti rek. Ñu mu dallu tuuti, nga xam ni bu ñëwaatee day jekkali li des ci xasida bi incha Allah. Wala mu bàyyi ko mu amat ñaari bayit ba ñett wala ñuy dem ci xasida bi. Nga xam bu ñëwee dañu koy jekkali, ubbi téléphone bi, mbokk yi mën a participer incha Allahu taala. Muy nga wax ni xasida bi ñetti tomb la.
Ñeenti tomb.
Ñeenti tomb la.
Bi ci njëkk mooy waxdaaniyatul ilaahiya, Yàlla nekk gum nekk kenn te bokk ko kenn. Beneen bi mooy ñetti mbir yi ñàkk ci jamono. Beneen bi mooy at takaasur bil amwaali wa xotaami dunya, ëppalante gu doomu aadama yi di ëppalante bi la jamono ci poñetum àdduna ak alal. Tabaarakallah. Beneen bi mooy texe doomu aadama àdduna ak àllaaxira, lan moo koy texeel àddunaam ak àllaaxira, foofu la xasida bi yam.
Te même boo defee njàngat da ngay xam ni kon même biir xasida bi Mame Mansour boole na ci wayaale ci alhaakumu takaasur.
Waaw, alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir, dinañ ci ñëw léegi.
Moo tax dama bëgg nga indi ma ñaari bayit ñu doog a dem ci kàddu mag ñi incha Allah.
Tabaarakallah, sëñ Njaga, li nga wax.
Jamil Cissé mi ngi lay nuyu. Moustapha Jamil Cissé.
Waaw, sëñ Moustapha Jamil Cissé maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara.
Maa ngi jot message am, ñu ngi koy ziyaara.
Ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Macha Allah.
Tabaarakallah, ñu ngi koy ziyaara bu baax moom itam ak suñu groupe bu am solo boobu waa Ilmi Shifa. Tabaarakallah, moom itam sëñ Moustapha Jamil jiite ko, di ku baax. Tabaarakallah, di koo xamante ni moom kenn la ci xadara bi, di ku ci bay waaram, ku mat a ñaanal. Su ko defee ñu ngi sàkku ci kilifa yëpp ngeen ñaanal ñu ko.
Incha Allah.
Tabaarakallah. Su ko defee góor gi mi ngi dellu di wax ni samaanu unaasin. Nee naa leen tey nag dañuy jàngale. Samaanu unaasin, bañ naa ko ba sama diwaan sax laa andi nag.
Macha Allah.
Binduma te waa daara ji xam na ne xasida bi tabaarakallaahu mënoon nañ ko tëj sax tari ko, wax dëgg Yàlla. Waaye sëriñ bi moo ñuy wax ni nag fu ngeen di dem dee leen bind. Man nag ma ne xasida bi sax laay andi benn yoon.
Est-ce que macha Allah.
Tiim ko. Zamaanu una samaanun isa massal karima xasaasatun ramawhu wa huwa inda al ilahi xatirun. Lu doy waar. Nee na jamono jile zamaanun jamono la joo xamante ni isa massa bu laalee xasaasatun ñàkk alkarima ku tedd, alkarima ab sëriñ, alkarima ab ustaas jàngalekatu alquran, alkarima ab ilimaanu jumaay, alkarima waaraatekat, alkarima ab noddukat ci jumaay, alkarima bayaankatu jumaay. Ramawhu dañ koy sànni ca àll ba, teg ko fële, duñ ko boole ci nit ñi. Allahu akbar. Àgg nañ ci am déet?
Dañ koy ber.
Duñ ko boole ci nit ñi.
Duñ ko boole ci doomu aadama yi, waaye nag ci la bokk, waaye nit ñi ñoo ko ci dul boole. Xam nga nit ñi ñàkk laa boole ci nit ñi teewul nga bokk ci. Ndax li am solo mooy insaan ak insaaniya. Boo xisee nekk insaaniya, Yàlla def na la ngay nit, malaaka yi def la ngay nit, lu Yàlla bind tam baax rek def na la ngay nit. Maanaam jamono ji daal boo yorul nee naan bokkoo. Ñu ne jamonoy xaalis la. Barki démb dama ànd ak benn kilifa ci kilifa xadara bi, tabaarakallaahu, ñuy dem, mu ne ma kaay nga am foo ma gunde. Moom itam maa ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax. Xam naa bëggul ma tudd turam ndax day bañ ma feeñal ko. Ñu ànd ndekk benn këram la may yóbbu, kër gu muy tabax ci biir Tiwaawan. Mi ngi tabax foofu troisième étage, ndeysaan, yal na ko Yàlla àggaleel ak jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu ne ma kër gii de ñu bari xamuñu ni sax maa ngi koy tabax. Mu ne ma boo gisee ñuy tabax ay kër yu kaweeg yooyu yëpp, jamono ji la ak suñ njaboot lañ koy fàggul. Waaye ñun bu doon ñun rek la sax ci suuf si la ñuy tëdd. Tabaarakallah. Waaye nag zamanun isa masal karima xasaasa.
Xam nga sëñ Xasan si dafa ni dafa am dafay tabax. Am ku ñëw ni ko waa yéen seen maam mi ngi bind ni yaa fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafa alam taalaman anna al jalaa xarib. Pare ngeen tabax. Nee na mu ko waxee sëñ Mansour borom daara ji. Sëñ Mansour ne ko waaw, ne ko Asan, fu nit fu mu toog xaar Yàlla yomb na. Waaye fu mu xaari mbokkam moo jafe.
Moo jafe.
Fu mu xaari mbokkam.
Waaw, ba léegi i'mali dunya ka annaka ta'isu abadan wa amalil axira ka annaka tamutu gadan. Su ko defee kon wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Ayca ma ngoog, ma dem rési incha Allah.